Kon ñu ngi leen ci sant, di leen gërëm, te di leen ci ñaanal Yàlla it mu yàgg lool. Di leen xamal ne barab bi daal fii ci Ndande, fii mooy quartier Darou Fall, kër maam Cheikh Ibra Fall. Li commencé fii ba ngay dem raay ba lépp titre foncier la, moo ko moom, moom Cheikh Ibra. Ak nekk nag maanaam ci bi sama baay di dund, sëñ Cheikh Fall Baye góor moo daan saytu barab bi. Ba am na ku ñuy wax sëñ Daaru Jóob, jële woon na ko Mirina Jóob, indi woon ko fii, dénkoon ko pàkk bi. Sëñ Daaru nekkoon na fi, doonoon jàmbaar lool. Bant sax bala ko fi nit a dagg dana la ma tàggu sëñ Cheikh Fall. Biñ demee waa Grand Ndande yi bëgg a bëggum ndox, war a amum ndox, te bu nu suulee teew bi day jaar ci pàkk bi, day na maanaam arrêté leen. Fi la jógee dem fekk sëñ Cheikh Fall njaareem. Buñ ci waxtaanee moom ba noppi, sëñ Cheikh Fall jox ko ci ndigal ne ko boo demee balaa teew baa jàll ne penc mu am ndox ba noppi. Ñu teg teew bi indi ko ci penc mi ba mu xelli, ñoom ñu soog a jàll dem Grand Ndande. Waaw, barab la boo xam ne nag barab bu bari ay jeexital la ci Cheikh Ibra, ndax lu bari xewe na fi. Waaw.
Moom xam naa kon li fi xewee moom.
Waaw.
Buñ ko sëñ bi maye moom.
Waaw.
Ànd lépp luñ mën a teg gët.
Waaw.
Mbokk yi ñuy seetaan rek.
Waaw.
Ànd ci penc mi dem tegandoo ko gët.
Waaw.
Sëñ bi lu ñu si mën a baaxee rek.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Incha Allah mu baaxee ñu.
Waaw, loolu moom mën naa nekk.
Santaat sëñ bi bu baax tey.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu joxe ndigal.
Waaw, bisimilah, waaw, bisimilah.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Mooy jàkka ji fii fi la daan jullee tabaski ak kori. Waaw, fi la ko daa Cheikh Ibra daan jullee. Teen bi maam Cheikh Ibra moo ko tàmbaloon ci loxol boppam. Ceddo yi ñëw suul ko. Ci la ma sëriñ bi joxe woon ndigal na ma boo demee na nga tàmbalee sa liggéey ci teen bi. Bi ma ñëwee ci laa taxaw ba bënn ko. Bis bi muy bënn, sëñ Gunda Yaasin Dooki fi la ko fekk.
Mu sëñ Modou Moustapha.
Mu sëñ Modou Moustapha Fall. Gis keroog bis bi mu bënnee du bisub àjjuma ne tey, maanaam gannaaw bi dolliwaat naa ci. Daal di ci laa wut pompe ak courant installé ko. Fi mu ne nii maanaam bouton bi, kii bi moo koy taal.
Am ndox mi.
Am na ndox, waaw. Am na ndox fi mu ne nii, maanaam fii lay tàkke ci bouton bi moo koy taal. Soo taalee rek ndox mi daal di génn. Waaw, maanaam yenn saa yet courant, maanaam yenn saa yet maanaam courant coupé, maanaam déedéet, ndox coupé ci dëkk bi.
Waaw.
Waaye maanaam man na maa xëy 8 heures taal ko ba 9 heures ci guddi. Nit ñëpp fi leen di roote si. Waaw, te it dama leen koy may gratuitement rek. Waaw.
Xóotaay bi.
Waaw, xóotaay bi maanaam àgg na ci 40 mètre ak 2. Waaw, 40 mètre ak 2 mooy guddaay bi. Waaw, fi mu nekk nii sax bëgg naa koo yokkaat, ndax li ma bëgg koo yokkaat mooy napp bi ba tey ndox ma dëgg-dëgg jotaguma ko.
Mi nga soxla.
Waaw, bi ma soxla amaguma ko. Waaw, waaye am na ndox moom, waaye nab ba dëgg, ndox ma ba bëgg dëgg jotaguma ko. Waaw, ndax fi ne parfois nii dinaay dem ba bu noor bi Demee ba cooroon, faaw dinaa woo donga yi ñu ñëw fi. Suñ dikkee ñu génne bagage yi, maanaam daanaka raxas la daal. Bu ko defee maanaam léegi danañ ci génnewaat ay saaku yu suuf ak yooyu, génne ko ci biti. Waaw.
Kon dañ ciy dugg.
Waaw, das ciy dugg, waaw. Gis nga am na benn mool bu ma teg fii ci biti. Mool bu fi nekk ne dañ ko ci war a dugal. Waaw, ndax fi mu ne mool yi am na ci yu commencé di bàyyi. Waaw, kon faaw am beneen bu leen jiitu ca suuf mën leen a téye. Waaw. Waaw, te it gis nga ko nii, daanaka lépp ci sànc la nekk rek, dañuy liggéey rek. Waaw, noppeekun, ndax bu nu amee lu nu gënal, lii lépp dañ koy xadd. Fi mu ne nii sama benn dongo bu nekk Amérique, benn américaine, ma borom këram laa mujjoon woo mu ñëw fi. Bi mu ñëwee ma sas ko ko ne ko fexeel ba karaleel ma ko, te it ñu defal ma fi ay nataali Cheikh Ibra Fall. Waaw, soxna si xamal ma ne ma loolu man sama domaine la, mën naa ko. Ci la daal di jël bagage yi, maanaam guddi la ko daan liggéey. Bu guddee mu taal ay projecteur am. Fi mu ne am na 2 at, 2 at fi mu nekk nii nataal yi amagoon na ko. Biñ ko fi defee léegi. Waaw, maa ngi ci doon jokkoo ak moom fan yee sax, xamal ko ne ko daal li fi dafa xaw a mel lu xaw a ràpp. Dañoo bëgg nga ñëw beesalaat ko. Waaw. Waaw, moom daanaka mën naa ne bu guddi jotee boo tolloo fële day leer nañ. Ginnaaw bi laa am sama benn partenaire bu mu waxtaanal ba mu yóbbu ma ASER. Bu ma yóbbu ASER ci laa fi indee courant bi. Waaw, am na fi benn tiwoor ndox it boo xam ne si ni maanaam dañ ko doon loterie. Keroog ba chef bi ñëwee fii ne ma sëñ bi kat, ah, ñu juróomi dëkk lan dig tiwo bii te nga ci nga bokk, ma ne ko gañe naa ko. Waaw, keroog ban ko loterie maa ko gañe. Tiwo bi fii la jógee ci mbedd mi, fii la jógee ba dugg si fii ci penc mi. Waaw. Génn après nag moo génn fii, mooy dem gi, mooy gii. Bi may ñëw it ak ëkk la woon, ëkk la woon. Maanaam bi teen bi bënn, ma ne leen defaral leen ma taat wi, ñu defaral ma taat wi, sotti ci ndox mi. Ci la daal di doone waat nii ak garab, waaye ëkk la woon. Yii yëpp ci ëkk yi la woon. Waaw, waaye gannaaw bi nag ci la, waaw, ndoxum teen bi daal moo ko yëkkatiwaat. Waaw, moo ko yëkkatiwaat moom, moo ko yëkkatiwaat. Waaw, gii fi la ko Cheikh Ibra bàyyi. Waaw, ndax moo ne woon garab gii ab reenam maanaam ma ngi bàyyi ko ca àjjana. Waaw, garab ga tudd Tuubaa ca àjjana, ab reenam moo génn fii ne moom Cheikh Ibra, loolu la waxoon. Waaw. Ak bépp la. Maanaam daanaka fi ne boo xooloon Kajoor fii rek nga fiy gis ak bépp. Te lii ab xer la woon ci sàkketu Cheikh Ibra Fall. Waaw.
Xeru bépp.
Xeru ab xer la woon buñ sampoon ci sàkket yi. Moo mujj doon garab nii. Maanaam lii it maanaam mooy garabu wéeru gën gi Cheikh Ibra Fall daan wax.
Wéeru?
Kàddu gi la tudde woon wéeru gën.
Wéeru gën.
Wéeru gën. Wéeru gën la ko Cheikh Ibra Fall tudde woon.
Kàdd la.
Ak kàdd la. Maanaam jamono bii donga yi di defar lii ak seenu xër ci lan daggee ab reen, moo waral ci la loroo. Waaw.
Waaye kii la, waaye boobu moom.
Waaye kàdd la woon gu mag goo xam ne daanaka tolloo na ne kàdd yi wala mu ëpp leen.
Baatu wéeru gën mooy tekki lan?
Maanaam wéeru gën. Maanaam ñu ngi wax ne sax seex, waaw, ñu ngi wax ne sëñ Ablaye Yàqin keroog bi maam Cheikh Ibrahima di misaal ay mbiram, fii la ko fekk toog wéeru ci kàddu gi. Ndax dafa am magum taalibe mu ñëw jébbalu ci moom, mu yëkkati ak satala jox ko ne ko demal nga duyal ma ko. Kooka ba mu génnee ay bokkam ne ko foo jëmee satala gi, mu ne Cheikh Ibrahima koy duyoo. Ñu ne ko yow jombante ngaa di duyal kenn tund wi satala ak ndox. Mu dellu si satala gi delloowaat ko maam Cheikh. Maam Cheikh Ibrahima jox ko këll ne ko yalwaan ko Mu génnaat, ñu waxaat ko lu mel noonu, mu dellu siwaat këll ba jébbalaat ko maam Cheikh. Maam Cheikh fii la ko fekk mu toog, maam Cheikh daa jékki-jékki daal ne bëreet jóg, daal ne kat gan a ngi ñëw, bu dikkee na ma fekk ci biir. Noonu bi saxaar gi gaaree tuuti rek, ci la sëñ Ablaye Yàqin daal di agsee. Agsee daal di, bi mu agsee fekk na Cheikh Ibra dugg na ci biir. Ñu bëgg koo téye, am ko ne maam Cheikh bi mu jógee fii def na gan a ngi ñëw de, bu dikkee na ko fekk ci biir, kon yow gan gi jàll sil. Daal di ànd ak gan gi ñëw, bi mu dikkee jébbalu, sëñ Ablaye bi mu agsee la daal di jébbalu. Bi mu jébbaloo, maam Cheikh jox ko satla gi, mu daal daw ca teen ba duy ko indi. Bu dikkee teg, mu daal di koy joxaat këll bi ne ko dama yalwaan ko, mu dem yalwaan ko indi teg. Maam Cheikh ne ko Ablaye, mu ne ko Faal, mu ne kër gi bu manqué tam ndox. Sëñ Ablaye dem na ba dajale 100 bërigo yoo xam ne ci teen bi la leen di roote fii ci marché bi. Bu roote ba noppi, aw yat lay yor rek dóor benn bërigo, mu jiital bërigo yëpp, bërigo yi dàqe ak seeni xel ba agsi fii ci buntu kër gi, mu yëkkati leen. Ñuy dem ba yàgg, maam Cheikh ne ko Ablaye, mu ne ko Faal, mu ne ko kër Cheikh Issa Diène gi bu manqué tam ndox, Issa sama rakk ji dee ko mayam ndox. Bu agsee bu yëkkatee 100 bërigo yi tëral, daal di tëralaat 20 bërigo yi, yuuxu leen ñu wuti Daaru Jenn. Bàgg buntu kër Cheikh Issa, mu yëkkati ko fa, daal di ñibbisi ci kër gi. Waaw, lii soxna Seynabou Ndiaye fii la fekkoon maam Cheikh Ibra. Wër bu yàggam booy mu ko doon wër, bi mu agsee fii la ko fekk. Bi mu ko dikkee fii toog na fi daanaka weer ak fan, mënta fexe ba gis maam Cheikh mbaa mu dégg ko. Waaye keroog ba aw turam duggee ci nopp Cheikh Ibra, maanaam ba Cheikh Ibra joxe ndigal, laalu suuf ba ni ma àggee ci maam Cheikh, ku jël rek da ngay jox sa morom, sa morom jox sa morom, ba mu cëppeel ko ci kanam. Waaw, loolu fii la xewe woon, fii la xewe. Waaw, waaw, maam Cheikh bi muy jógee fii, sëñ Saliou Fall, ku ñuy wax sëñ Saliou Fall la fi bàyyi mu Daaru Xafoor, ak ku ñuy wax sëñ Mor Gëti Diop mu Mirina Diop, ñoom la fi bàyyi woon.
Waaw, def na fi diir moom.
Cheikh Ibra, waaw, ndax 1904 la fi ñëwoon. 1904 la ñëwoon fii Ndande. Te ñu ngi wax ne def na fi 6 at yoo xam ne fii la ko toogee Ndande. Maanaam li commencé fii ba ngay àgg raay ba, lépp titre foncier bi la. Waaw, sëñ bi li ma ci digal mooy na nga ko jox taalibe yi ñu dëkke ko. Waaw, waaw, mboolem ñi fi dëkk ñëpp ay taalibe lañ. Waaw, ku ma ci jox ab terrain rek ab taalibe nga, kenn laajule ci dara. Waaw, dañ la ko jox rek ngir Yàlla. Waaw, waaw. Ñii it, Baay Faal yi, ñii ay dongo la ñu dëkk ci dëkk bi. Waaw, muy kuréelu Xidmatu Làmp. Man maa leen ko tuddee. Ci dëkk bi fii ci la ne. Joxoon leen it ndigal ci barab bii, ne leen kat barab yi dama bëgg ñu bokk ànd ko liggéey. Waaw, ci loolu it ci la nekk nii. Mooy sëñ Ñiis Fall.
Sëñ?
Sëñ Ñiis.
Sëñ Ñiis. Cheikh Ibra.
Waaw, doomi Cheikh Ibra Fall. Kële sëtub sëñ Ngunda Yaasin Dooki la. Maanaam Cheikh, ku ñuy wax Cheikh Fall. Te mu dëkk fii ndax ma, sëñ bi yéen indi ko fii ndax ma. Dafa am bis soxnaam yeeweeku. Louga la yeeweekoo. Sëñ Ngunda dugal digal leen ne na ngeen indi xale bi Ndànd. Biñ ko indee Ndànd, sëñ bi daal di yónnee ndaw fii ne ma sëñ Axma, xale boobu kat jébbal naa la ko, na nga ko denc. Ci laa ko ufale maamam ne. Waaw, ma nekk ne. Waaw.
Kon benn doomu Cheikh Ibra.
Kii doomi Cheikh Ibra. Waaw. Keneen kaa ngi fii ci biir. Ñaar lan.
Ñaar lan.
Ñaar lan. Wax naa la ne la ñaar lan. Waaw. Waaw. Kenn ki nag moo nekk nii. Keneen kaa ngi fii ci biir. Waaw.
Ñoom teel nañoo, yàgg nañoo dem.
Waaw, yàgg nañoo dem moom.
Ci nekkul Cheikh Ibra.
Waaw, waaw, waaw. Waaw, ci lan demee, ci lan demee. Fii mooy kër gu mag gi. Waaw. Kër gu mag gi nekk nii, waaw. Lii lépp nag ci la bokkoon ci kër gi. Lii lépp ci kër gi la woon, dañ koo wàññi. Ngir ñu toppatoo waale barab bi.
Kii nii doomi Cheikh Ibra, kii mooy kii doomi Cheikh Ibra, waaw. Kii mooy sëñ Niis.
Sëñ Niis.
Waaw, sëñ Niis Fall moo nekk nii.
Ki nekk fële mooy?
Sëñ Yaba.
Sëñ Yaba.
Sëñ Yaba Fall. Jërëjëf.
Mag ñi wax nañ ne sëñ Mbacke Fall Xari Diop.
Waaw, sëñ Mbacke Xari Diop, sëñ Mbacke Fall Xari Diop it fii la gënee àdduna, fii ci Ndande, waaw, ci barab bii, waaw. Waaw, moom day maam Cheikh day wax dëgg yaatu na fi lool de, waaw, yaatu na fi lool, waaw. Même école bii bi fi Cheikh Ibrahima nekk, école bi fi la ne, waaw, moog Cheikh Ibrahima fi bokkoon nekk, waaw. Moom daal wax dëgg Yàlla, di leen xamal ne daal wéetaay daal moom am na ci ñun ci lii, ndax léegi la sax de, waaye bu jëkkoon nit waaxu dugg fi sax du ko def, waaw. Waaye nag bi ñu dikkee ànd ak nit ñi ci jàmm, wax dëgg ci leen lépp commencé di dellusiwaat, waaw. Waaw, bi ñu dikkee daal may nañ dëkk bi jàmm, dëkk bi it may nañ ñu jàmm, li ñu yor it ñu ngi koy bokk ak waa dëkk bi, waaw. Ci la barab bi daal di nit ñi commencé di waaxu di ñëw ci barab bi dina fi fekk si, waaw. Waaye wax nañ ne tolloo na jamono yoo xam ne si nit daawul dugg si fii ci barab bi, waaw. Waaye léegi nag nit ñaa ngi ñëw bu baax ci barab bi, waaw. Wax dëgg di fi sàkku si Yàlla, waaw. Nit ñaa ngi ñëw bu baax di fi sàkku si Yàlla, waaw. Ñaa ngi ñëw bu baax di fi sàkku si Yàlla, waaw. Ba tax na it daal wax dëgg seen teewaay bi nii daal moom lu nu rafetlu la lool, waaw. Ndax lii rek mooy tax maanaam nit ñi xam dëgg-dëggi barab yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall maanaam ay bagaasam des na fa, waaw. Même baraag bële ca Njaaréem, fii lañ ko defaree, yenu ko yóbbu Njaaréem, yenu ko yóbbu Thiès, yenoo ko Thiès yóbbu Njaaréem. Waaw, baraagum Ndande fii lañ ko defaree. Kii mooy kii doomi Cheikh Ibra, waaw. Kii mooy sëñ Niis.
Sëñ Niis.
Waaw, sëñ Niis Fall moo nekk nii.
Ki nekk fële mooy?
Sëñ Yaba.
Sëñ Yaba.
Sëñ Yaba Fall. Jërëjëf.
Mag ñi wax nañ ne sëñ Mbacke Fall Xari Diop.
Waaw, sëñ Mbacke Xari Diop, sëñ Mbacke Fall Xari Diop it fii la gënee àdduna, fii ci Ndande, waaw, ci barab bii, waaw. Waaw, moom day maam Cheikh day wax dëgg yaatu na fi lool de, waaw, yaatu na fi lool, waaw. Même école bii bi fi Cheikh Ibrahima nekk, école bi fi la ne, waaw, moog Cheikh Ibrahima fi bokkoon nekk, waaw. Moom daal wax dëgg Yàlla, di leen xamal ne daal wéetaay daal moom am na ci ñun ci lii, ndax léegi la sax de, waaye bu jëkkoon nit waaxu dugg fi sax du ko def, waaw. Waaye nag bi ñu dikkee ànd ak nit ñi ci jàmm, wax dëgg ci leen lépp commencé di dellusiwaat, waaw. Waaw, bi ñu dikkee daal may nañ dëkk bi jàmm, dëkk bi it may nañ ñu jàmm, li ñu yor it ñu ngi koy bokk ak waa dëkk bi, waaw. Ci la barab bi daal di nit ñi commencé di waaxu di ñëw ci barab bi dina fi fekk si, waaw. Waaye wax nañ ne tolloo na jamono yoo xam ne si nit daawul dugg si fii ci barab bi, waaw. Waaye léegi nag nit ñaa ngi ñëw bu baax ci barab bi, waaw. Wax dëgg di fi sàkku si Yàlla, waaw. Nit ñaa ngi ñëw bu baax di fi sàkku si Yàlla, waaw. Ñaa ngi ñëw bu baax di fi sàkku si Yàlla, waaw. Ba tax na it daal wax dëgg seen teewaay bi nii daal moom lu nu rafetlu la lool, waaw. Ndax lii rek mooy tax maanaam nit ñi xam dëgg-dëggi barab yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall maanaam ay bagaasam des na fa, waaw. Même baraag bële ca Njaaréem, fii lañ ko defaree, yenu ko yóbbu Njaaréem, yenu ko yóbbu Thiès, yenoo ko Thiès yóbbu Njaaréem. Waaw, baraagum Ndande fii lañ ko defaree.
Jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi, lii leen leen jëlali woon Fii ci Ndande Fall, si topp njeexitalu maam Cheikh Ibrahima Fall, fii ñu taxaw di kër boppam gi nga xamante ni fii la nekkoon. Di ziar bu baax a baax Serigne Ahma Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Serigne Moudou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk si penc bii di ko dundal ci ndigalu waajuram wu tedd wa, si ndigalu kilifaam yu baax yi, si ndigalu Serigne Cheikh Ndigal Fall mi nga xamante ne mooy xalifab Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Serigne Mamour, lii lañ fi jël si woon. Wax dëgg Yàlla, di ko jégalu bu baax a baax Fall si coono yi, te xam ni nag kon buntu liggéeyal Yàllaa ngi, buntu liggéeyal Cheikh Ibrahima ngi nii, ndax nag murit yi war na noo sotle sëriñ bi ci liggéey bu rëy bii nga xamante ni sëñ Mamour moom lay liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall si ndigalu waajuram yu tedd yi ak magam kilifaam yu tedd yi.
Jërëjëf sëñ Aline Badara, di santaat bu baax sëriñ bi, sëñ Ahmad moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Tey ñu fekk si woon ko fii ci Ndande. Sant baax murit yi ñu fi fekk si yëpp nag, di jaajëfal bu baax a baax a baax sëñ Fallou Ndiaye mi ku baax ndeysaan nga ñu ci jotaay bi. Sant bu baax sëñ Aline Badara, di wax ne barab bi day barab bu bari taarix lool, boo xam ne defe naa ne ku dégg Cheikh Ibra yàgg ngaa dégg digganteem ak Ndande. Barab boo xam ne doy na sëkk ñu wax ne ak njabootam ñi ngi fi tëdd, ñu sëñ Yabal Fall ak sëñ Niis Fall, ñu ngi nii ci barab yi taxaw. Sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob fii la gënee jamono. Lu ëpp ci ñi maam Cheikh Ibra Fall yoroon it ci doomi buur yi, am na ñu féete woon nañ fii. Maam Soxna Fall Mbenda sax fii, ndax mag mas na maa nettali na ma am na yoon wu sëñ Issa Diène gane see Cheikh Ibra Fall fii ci Ndande. Kon maam Soxna Fall Mbenda doon bernde. Mag ñi wax nañ lu dul ganaar bu ko Cheikh Ibra masaana defar fii ci Ndande, Fall rakas Cheikh Issa la ko yónnee. Bokkoon nañ daje fi. Kon dëkk bii day dëkk boo xam ne dëkk bu bari taarix la. Cheikh Ibra def fi lu baree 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 bari. Ñu taxaw fii ci këru boppam gi ak njabootam gi ñu fi denc ak teen bi nga xam moo ko soloon boppam. Kon di sant bu baax a baax rek sëñ Aline Badara, ni ñu ko sëñ bi waxee léegi rek, xanaa di gën a sàkku ñaan, ndax fu Cheikh Ibra am dara, suñu yéene mooy def comme nii, topp ay jeexitalam, topp taarixam. Waaye Ndande nag day daa bokk ci barab yi, ndax Ndande ku dégg Cheikh Ibra Fall rek dégg nga Ndande, te def na fi lu baree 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 bari, liggéey na fi lu baree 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 bari, feeñal na fi lu baree baree bari. Dëkk benn ëpp ko taarix ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Source yaa ngi nii leer nañ ñi, nit ñi di ci teg seen bët. Mooy lii Cheikh Ibra ko yoroon, lii Cheikh Ibra ko laaloon, lii Cheikh Ibra ko fi defoon. Loolu rek la ñuy tëwoo. Kon nag mbokk yi àddina bi di ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, na ngeen xam ne barab bu mën a liggéey la Cheikh Ibra Fall ngi nii. Ba pare tam laaj ko nag, ndax bokk na ci, gis nga njabootam gii fi mu tëdd, gis nga fee ñuy defar, te buñ fa jógee fii lañ jëm si sëñ Aline Badara. Teen baa ngi nee, barab bi mu daan julli gaayu it baa nga fee. Kon dafay mel ne barab la fii këru boppam la. Kon dafay mel ne barab yii, ni ko sëñ bi waxee léegi rek, yitte woo nañ fi defar ko ba mu mel nam war a mel. Su ko defee àddina bépp jóge fi ñëw di ko siyaar, ndax fan yii kat barab yii foo toll di ko seen. Mel na ne am na murit yoo xam yàgg nañoo am yéene. Man fi sëñ Aline Badara, murit bu baax bu ñuy wax sëñ Bassirou Gueye, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, moom mu njëkk a yónnee image bi na ma fii ay doomi Cheikh Ibra Fall la fi tëdd. Mu ne ko ca Ndande. Xam nañ ko de, waaye bis dana jot ñu dem. Ndekete booba lii la Cheikh Ibra doon xaar. Kon nag sëñ Axma, ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la ñaanal, yow mi nga xam ne yow la sama maam bàyyi fii nga di ko fi liggéeyal. Ku ñëw fekk la fi nga dalal ko, won ko barab yii ñu ziar saa fonteeg jëmm yu tedd yi nga xam ni dañoo am ngërëmal Cheikh Ibra Fall ba tëdd fii tey. Loolu ak cant la, sëñ Aline Badara. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Mamour. Xam naa kon fi ñuy daanelee rek, Fall Yaram, gannaaw bi ñu lay jaajëfalee te jégalu lu baax coono yi, mooy murid yi nekk si àdduna bi yëpp, moo xam si biir réew mi ak si biti réew, am yéene bu ñu gisee image yi, maanaam jëf si ànd ak yow si liggéey bu rëy bii nga xamante ni liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ana si yan yoon lañu war a mën a aw? Ak képp koo xam ne bëgg na fee ñëw ziyaarit, bëgg a gis barab bi, bu wootee ci yan numéro, xëy na dina jot sëriñ bi?
Waaw.
Incha Allah.
Waaw, maanaam numéro yi moom 77 646 14 33. Waaw, wala bu dee Tigo la, maanaam 76 477 11 10. Waaw, numéro yi. Waaw, beneen bi ci des mooy numéro Mame Balla mi mu joxeel sa benn numéro yow.
77 586 50 58 38, 77 586 58 38, di numéro Serigne Mame Balla Fall moom Serigne Ahma Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Modou Moustapha Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lii lañ leen jëlaloon nag doon yoon bu njëkk, waaye sëñ Mamour dinañ fi ñëwaat incha allahu rabbi, ànd ak mbokk yi gën ko yaatal di émission spéciale Jazboul Mouride fii si Ndande Fall ngir topp njeexitalu mag ñi, rawatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina.
La ilaha illallah. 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 Sayyidina Rasulullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Tey na ñu ngi fii ci Njàmbur, fii ci Louga. Louga nag bokk ci barab bi sëriñ bi, barab yi nga xam ne lu baree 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 xew na fi ci taarix, sëriñ bi jaar fi. Waaye muy barab boo xam ne suñu jàmbaar ji maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na fi kërug boppam ak njabootam nekk fi. Tey nag dañoo toog ak ay mag ñoo xam ne dañoo jaxasoo woon ak mag ñi, ñuy ay jàmbaar lool. Xam naa ne sax duñ leen présenté, waaye kenn ku ci nekk dana wax moom mooy kan, wax itam liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci dëkk bi. Waaye nag barab bi itam di barab boo xam ne Sëñ Aline Badara, dëkk bu am taarix la, loolu dinañ ci dëkk. Dëkk la boo xam tund Njàmbur moom ku ko tudd tudd ku tedd kay, ku ko tudd tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Def nañ fi lu bari lu bari ci mag ñi toppoon sëñ bi itam ci tund yi ko wër fii fa lañ bàyyi ko. Kenn ci mag ña, Cheikh Omar Diop, këram lañ toog, ndax kenn ci sëtam lañ toogal ni tey. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Cheikh Babacar Dieng, ku tudd Louga tudd ko, moom sëñ Ablaye Fall Ndar, Cheikh Ibra boole leen. Soxna Faale ngi ni toog tey, seenu ëtt lañ toog di waxtaane ku tedd ka. Bëggoon na ngeen yóbbuñ ci groupe bu njëkk ba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen siyaare sëñ Mamour, di siyaare sëñ Aline Badara ak sunu kilifa yu baax yi ñu ànd ak bokkal jotaay gi. Di leen dalal nag fii ci pencum Sëriñ Omar, ndax moom waxoon na ne Sëriñ Touba xëywul wenn wàll yu gonte ma, te it daan na faral di toog ci jataay rek dóor loxoom ci pooj bi ne waaw waaw, Sëriñ Touba day xëywul benn wàll yu te gonte ma. Kon su ngeen ñëwee ci pencum Sëriñ Omar di fi waxtaane Cheikh Ibrahima Fall, te ñu siqoon lu baree bari loo xam ne taarix wax na ko, mbind it bind na ko. Kon xam naa ni dañuy ubbee loolu jotaay gi, boole kook ay siyaar nag, di leen siyaare bu baax, di siyaare Sëñ Omar mu baax mi ak mbokkam yi mu àndal. Xam naa ni Sëñ Omar dañ leen di delloo kàddu gi rek ngeen door ci waxtaan wi, ndax defe naa nii la war a tëdde. Su ngeen ñëwee ci kër rek ñu ubbi leen bunt yi, ubbi leen lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuubaa, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, moom day naaw bi ñu santee bu baax a baax a baax ci tawféex bi ñu suñu borom defal. Tàmbali bi rek dafa mat sëkk, mooy ki Sëñ Omar lañ nekk, diggante Sëñ Omar ak Sëñ Tuubaa, waaye diggante Sëñ Omar ak Cheikh Ibra, lu yaatoo yaatal luñ mën a wax lu bare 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 la.
Jaxasoo nga lool ak Maam Massamba Ndiaye ndigal, kooku ci góor yàlla yi la bokk, kenn la woon ci yoon wi. Ndax mën nga ñoo baaxee lenn loo xam ne dimbalee na la ko ci ku tedd ki maam Cheikh Ibrahima Fall ak ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, nga mën ñu koo dimbalee?
Waaw, kooku suñu Maamar, kooku moom sawar naa wax ci moom, waaye it mën na maa wax ci moom. Xëy na ndax ay jamono daana ma wax ne may naa la sama bopp, loo neex nga laaj ma ko. Kon ja xam naa ne xamoon na neex bis dinañ yittewoo loolu. Moom nag waxtaanee ko doo xam fooy tàmbalee, waaye nag ñu xool actualité. Dafa mel ni màggal gi moo jëm, moo dëgmal.
Waaw.
Kon ñu tàmbali ci màggal gi, ndax moom ku ko xam, ku jaxasoog moom rek xam fi mu tegoon safar, xam fi mu tegoon borom Tuubaa, waaye xam fi mu tegoon xasida yi borom Tuubaa yi. Safar nag daanañu ci wax loo xam ne lu yéeme la, Dafa am bis mu woo ma ba mu ñëw, mu ne ma: "Waaw, suñu Omar, xanaa dëkk yi, dëkki tubaab yi, xanaa am na suuf?" Mu ne ko: "Waaw, suuf de defe naa ne fépp am na fa, maam." Mu ne ma: "Dama laa bëgg a wax dayoy bis boobu." Mu ne ma: "Suuf si si àdduna bépp," maam Masamba ma ko wax, buñ dajale woon suuf si si àdduna bépp ci benn barab, suuf sëpp ci benn barab, di génne par benn pepp suuf, pepp suuf buñ jël weccee ko xar, pepp suuf buñ jël weccee ko nag wala ginaar wala nang giléem, di rendi ba rendi mbooleem pepp suuf yi lépp, ñu rendi ko ci bëccëgu 18 fan ci sawar. Mu ne ma: "Faarox, du tax mukk ngeen jot darajey safar. Darajey safar, Yàlla mi ko bind dong moo ko xam. Waaye nag xanaa kon dañ ciy barkeelu." Daane ma: "Safar moomee nag, maa ngi leen di digal su terootee benn fan ya ba ca 30 fan ya, boo maase li leen lépp di ko màggal." Lii ba mu ñu koy wax 1995 la. Booba safar yi tàmbaleegul nii. Man mu joxoonu ndigal neenu fu ngeen mën a ne bu benn fan ba 30 fan, màggal leen safar weeru wépp. Ndax 18 fan yi kat day kilifa yi weer wi, waaye weer wépp a tedd. Mu ne ma kilifa nag daa am lu war ci moom. Mu ne ma bu ñu nee taafeer weer tàmbali benn fan ba 17 fan, lu ngeen ci def da ngeen koo def gàttandoo kilifa gi. Bu kilifa gi ñëwee ni muy 18 fan, ngeen def teraanga yépp. Waaye 19 fan ba ca weeru gàmm gi ngeen gunge ko gan. Jamono boobu Abdou Diouf fi nekk di président de la République. Mu ne ma yéen ñii sax, ku ci nekk ci yéen, su la Abdou Diouf woo woon képp ne la dama lay gane si, doo toog ne yàcc, da nga ko gàttandu. Bu dikkee da nga ko teral, buy dem da nga ko gunge. Mu ne ma kilifa nag su dëgmalee war a ñëw, nga gàttandu ko, mu dikk nga teral ko, mu dem nga gunge ko, lu mu am dana la ci jox. Te safar am na dara, te li safar am nag dañ ko war a jariñoo fi ñu toll ni tembe. Waaw, li safar am dañ ko war a jariñoo fi ñu toll ni tembe. Daana wax ne safar bii Paar wax man mu ne ma bari na koo xam ne tey jii ma ngi seeti sëriñ seeg maaman ñi ñuy xànc di ko jox ak bind nangam di ko jox, wutul lu dul bayre. Mu ne ma ñooñee di ko def ne leen loolu ñu bëgg mi ngi ci biir màggal safar. Mu ne ma saat gi képp liñ soxla ci saat gi la nekk. Mu ne ma saat gi ci safar rek, képp kuy màggal safar ñëpp dañ lay safoo. Faa gi mu ne ma da ngay falu nag faw, waaye raa gi da ngay raw sag maas. Nee na ma safara ngoog. Kon njëkkante bi dëgg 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 dëgg, njëkkante bi mooy safar. Kon ma ñooñu nag dañoo xamoon loolu ba nga xamee ne gis nga weer woowu su ma saan a teru, nit ñi ko xamoon da ngay gis ci moom beneen visage. Ma xam nga xam ne da ngay mel ne su ma ko sañoon a wax, da ngay mel ne ku rakkaaju. Weer bi mosaan a jot dafay mel ne ku rakkaaju. Daa def nag gàtt suba, gàtt ngoon ba weer wi jeex. Waaw, noonu daa gàttandoo, gàtt suba, gàtt ngoon. Foofu it ci laa gisee un mois zikrullah non stop, maanaam un mois yoo xam ne dëkk bi baatu laa ilaha illallah dafay jëpp pendant un mois. Mu organiser ko ay groupe de 10, ku sikar ñetti groupe bu sikar ñetti waxtu dallu ji, beneen groupe ñëw, beneen groupe ñëw, ba weexuma la ba weer wi jeex du taxaw. Baatu laa ilaha illallah du dakk ba durant weeru safar képp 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 képp. Suñu maamoon kooku noonu la fonke woon safar, noonu la téye woon safar.
Dafa am démb doon junj muy benn xisa bu gàtt, sëñ Mor Warxa Kan.
Waaw, sëñ Mor Warxa Kan de moo ma ko waxal boppam, moom moo ma ne sëñ Mor Warxa de bi ko ginnaaw bi ko sëñ bi seexalee, daa ànd ak mbooloo mu bare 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 bare. Nee na ma keroog man ci wetu Cheikh bi laa toog. Mu ne ma ànd ak mbooloo mu bari. Nee na mu jékki Cheikh bi jékki-jékki daal di fudd daan yéexee bisimilah jàmm, mbooloo mi lu xew? Ñu ne ko sëñ Mor Warxa Kan mu baax ma ne la sëñ Tuubaa seexal, toftal ko mbooloo moomu. Ah, mu ne ah doom woo leen ma ko. Ñëwoo sëñ Mor Warxa Kan mu ñëw. Bi mu ñëwee dem accident ni groupe sukk. Mu ne ko ah Mor Warxa Kan jërëjëf. Mor Warxa lu xew? Mu ne ko borom Tuubaa daf maa seexal. Mu ne ko Mor Warxa kaay ma wax la la borom Tuubaa defal. Daal di tàllal loxoom bii def nii. Daana ko Mor Warxa, lii mooy Yàlla, waaye baaraam bu ne dafa am lu muy tekki. Mor Warxa, mu ne ko Faal, mu ne ko yéen de ay sëriñ ngeen woon démb, te loolu sëñ Maamun xam nga ko.
Waaw, ndax Cheikh Ibra sa jaar na foofu. Cheikh Ibra jaar bi muy wër. Jaaroon na foofu. Moo tax mu ne ko ah, yéen ca démb ay sëriñ ngeen woon. Kon moo tax sëriñ bi dalaa jële fii indi la fii. Mu ne ko moo tax kii mooy ab sëriñ. Waaye des ci wut Yàlla. Waaye des na ci xame Yàlla. Jàngale jàngale moo ko tax a jóg. Mu ne ko moo wax baaraam bii mooy jigéen. Kenn du ci wut Yàlla. Ci la ñuy takk sax jaaro baaraam bii. Mu ne ko baaraam bii ab seex la. Mu ne képp koo gis muy sol yore bu nu gone gome mënul dara ci ak ruux. Waaye Mor Wal xam mu ne ko baaraam bii nag mooy góor Yàlla. Mooy góor gu ñuy askanele Yàlla. Moo sës rëkk ci Yàlla mi allahu taxaw. Mu ne ko Mor wax kii mooy fetal, mooy joxoñ. Mu ne ma góor goo xam ne dañ koy tudd tudd Yàlla mooy góor goo xam ne soo ko ne jàkk sa xel dem ci Yàlla. Nun nag ba mu nu koy wax def nañu alors mas ngaa gis Sëriñ Saliou Mbacke? Ma ne ko waaw Sëriñ Saliou. Mu ne ma ndax mas nga ko gisee sa xel dem ci Yàlla? Ma ne ko ah, foo ko gisee sa xel dem ci Yàlla? Mu ne ma góor Yàlla mooy xool ne boo ko ne jàkk sa xel dem ci Yàlla. Moom Massamba ma wax loolu.
Sëñ na Omar, lu jëm ci ndénkaane Maam Massamba Ndiaye yoo xam ne nit ñi koy déglu mën nañ cee jariñu, ndax moom yoo xam nga ne digganteem ak Cheikh Ibra dara doxu ci, digganteem ak ku tedd ki dara doxu fi, ci gouvernement bi la bokk. Lépp lu mu daan wax da ko daa tibb ca kaw di ko indi, nga ciy teg sa bët. Lan nga ñu mën a baaxee ci ay ndénkaanam lu mu daan dénk ndaw ñi ak ku bëgg a dem te doo am benn ndog, doo am gàllankoor?
Waaw, moom day xam naa ne su dee am na benn dénkaane boo xam ne wóor na ma daana ko dénkaane, xasida yi Sëñ Tuubaa lay doon.
Noonu la ci meloon.
Waaw, xasida yi Sëñ Tuubaa yi amu ci woon sago.
Wakaa naa xam ne laa yor.
Waaw, xasida yi Sëñ Tuubaa yi amu ci woon sago. Nii ñu koy jànge sax, ku ko jege woon, ku ko jege xam na ne sax moom waroon na sax ni mu ko daan jànge. Da daan te mag la bi mu koy def boobu 130 am mat na, waaye terewul nun ci ban koy xam mooy am 130 at. Te terewul dalaa takk ndigg li foo toll ci biir dëkk bi di ko dégg. Mu tabax lu woon man mii la tabax loo woon daara ja ba ma tabax ko, damaa xamul ndax loolu sax warees na ko wax ci rajo déet, waaye tabax loo na ma fi daara, ma kii ko ba xadd des ci. Mu yónnee ndaw ca Ndakaaru wool ma, ma dikk, mu ne ma yow mi dama bëgg nga bal ma àq. Mu ne ko man mi man ak yow àq doxul suñu diggante, lu xew? Mu ne ma dama laa liggéey loo te leeralu ma la. Looy defar fii? Ma ne ko daara yi alxuraan nga ma tabax loo. Mu ne ma ah, yaa yegg ci alxuraan ci man daara rek laa waxoon, waaye sama daara ji nag xasida ko tax a jóg. Defe naa loolu nag, defe naa foofu laa ko njëkk a gisee, waaye foofu laa ko mujjee gisee. Maanaam daara joo xam ne xasida dong lañ fay jàngale. Maam Mor Sow mii dem na fa, def naa moom mii sax lam ci am man awma ko ci, ndax moom mii fekk na xale yi cay jàng mu di leen laaj. Maam Mor, ka nga njëkk a laaj lu mu la wax, lu mu la wax fa la yam?
Ban daara nga, ban saar nga toll? Mu ne ma rabbi maay suuxu laa toll.
Xalaas.
Waaye li ci yéeme nag, xam nga mbir tàmbali bi amut solo. Waaye man damay wax ne mbir moo gis finalité ba am solo. Finalité ba xam nga mooy lan tey? Mooy tey jii maa ngi di fi àdduna bépp, kum neex nga dem ca daaraam jooju tey, nga xool xale ya fa génne. Fii nu toll nii di wax ak yow, xale ya génne ca daara yi xasida googu ay xaafis alxuraan lan. Dara dara dara, maanaam dara réeru leen ci alxuraan, te xasida lañ doon jàng. Moom nag dafa fonkoon xasida, dafa fonkoon xasida, tiiwi tee ko tiiwin woo xam ne mosuma gis ko ku téye noonu. Waaye itam wuulu Sëñ Tuubaa ak maanaam wakkirlu ci Sëñ Tuubaa it dëgg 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 gis naa lu bari. Waaye ni ma gisoon ni mu wóolu Sëñ Tuubaa, am naa lu nem sama xel nekk sama xel. Dafa am bis mu toog ci jataay, am ku daan ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom rek lañ yaakaar. Waaye gis nga bisub keroog soo ko xoolee da ngay mel ne da ngaa gis dafa gaynde nga gis. Bi waa ji ne Sëñ Tuubaa lañ yaakaar, daf ne tëll ne ko man yaakaaruma Sëñ Tuubaa. Sëñ Maamun keroog ku ma gën a am jafe-jafe amut, ndax man Sëñ Tuubaa la yaakaar. Moom mu toog ne ma yaakaaruma Sëñ Tuubaa, ba pare karaw mi gis nga ko daa gën a weex tal mel ne gaynde. Ma defe ne léegi kii, ma ne ko ba maam nga ne, mu ne ma man yaakaaruma Sëñ Tuubaa, te foo toll di dégg baatam bi. Bisu keroog metti na ci man lool. Waaye moo ma jàngaloon it ne ma faa wax lu mën a xew, su dara xewee mu ne ma bul wax, boo waxee wax ji mën naa soppaliku jaan màtt la, bul jëf, boo jëfee jëf ji mën naa soppaliku gaynde fàdd la. Xam nga nooy def? Mu ne ma danga naan tekk, boo ne tekk Yàlla mu li bindoon dana la wan yoon.
Ma difay wax jooju daal ne tekk, damaa dem sax ba jël sama bopp dëpp ci suuf ndax bañ a réagir. Waaye xam nga doomu aadama doomu aadama rek lay doon, maanaam muñ ak yooyu yëpp am na fu mu yem te ndax boobu man foofu laa toll ci sëriñ bi. Am ku daal di dugg si. Asalaamaaleykum, mu fay ko. Kooko wax indi beneen détail. Mu nekk ca waxtaan woowu. Bàyyi ma cee, bàyyi ñu ca lee. Ab diir fi sama muñ mën a yem, mu yem fa. Mu ne bëri dëgg. Daane ko maam mu àddu. Gannaaw man waxuma woon, keneen moo waxoon Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Ma ne ko maam, kii li nga ko wax leerul ci boppam de. Mu daal di ree ree ju sew jooju muy ree. Daane ma ak yow it leerul ci yow. Ma ne ko ci man la gën a leera di. Mu daa ne waaw waaw Fallou, yow lu la indi fii? Ma ne ko sama oto laa taal dawal ko ba fii. Boobu maa ngi fan boobu man Sëñ Tuubaa boobu yëg naa ci kaw. Ma ne ko sama oto laa fi indi. Mu ne waa bi nga déparé di ñëw, ndax bàyyi nga xel benn yoon suuf si rëppeelu nga ànd ak sa oto bi dugg ci suuf? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko ah xanaa wóorul tali bi. Mu ne maa cam daa cay teg daa saaga. Ah gàtt ak yaakaar. Sëñ Tuubaa kenn du ko tudd di tudd yaakaar. Waa wax Sëñ Tuubaa boo ko tudd da nga naan wóolu Sëriñ Tuubaa la ñuy wax. Waaye yaakaar, yéen wolof yéen ne yaakaar mën naa tas. Ak cam kenn du tudd Sëñ Tuubaa tudd yaakaar. Daana ma bindal wóolu, bind wallu. Mu ne ma Sëñ Tuubaa boo ko wóoloo mu wallu la ci saasi. Ak cam ma xam ne nag sama tolluwaay moo
Mu rees daal, mu rees.
Waaw, ma xam ne fa ma ne moo baaxul.
Moo baaxul moos. Nee na bu daan jàng xasida du ko dog.
Du ko dog. Loolu am naa ci benn anecdote. Moom sama benn xarit boo xam ne te kooku kat mi ngi may dégg. Yàlla dafa dogaloon ñu boole ma ak moom. Mu am ay jamono yoo xam ne xëy na day bëgg di ñëw Louga, waaye li tubaab naan tout n'était pas rose, lépp doxul na mu war a doxee. Su bëggee ñëw daf may day ñëw Lamine Gueye, boobu Lamine Gueye lay yëngoo. Daf may xaar àjjuma ba ma wàcc, mu indaale ko. Mu ngi dëkkoon ci boori Louga gi. Ñuy def ne léeg-léeg su ma jógee ma ne ko ah damay jàdd ci maam de, muy ànd ak man di jàdd ci maam. Ba bis benn àllarba, dama ko fàtte mut, ñu jàdd ci maam rek, maam daanam ah Faro sa waa ji bari na fi tànk, wax ma loo bëgg ci moom. Jamono boobu nag mu ngi tàmbali woon dugg ci politique. Ma ne ko ah sama waa ji de fan yi day politique maam, politique nag moom ku koy def ku ne da ngaa bëgg a falu. Mu ne ma ah daal di xool ci kaw daane man ñi ngi ci yor yoru àllarba Faro, xanaa xamoo ne yor yoru àllarba góor gu falu ci lañ la fal. Ma ne tekk. Mu ne ma def naa ko ministre. Def naa ko ministre.
Def naa ko.
Waaw, ñu toog ab diir. Moom ma woo 2 heures du matin ne ma Ablaye Wade daf maa woo, daf ma ministre conseiller. Ma ne ko ah alhamdulilah. Benn bis mu ne ma ah waaw te ñoo dem njukkali ji maam. Ma ne ko ah des na ci yow. Ñu jiitlante ni ñëw bu jub Kébémer, mu woo ma ci téléphone. Moom sax woowu ma, protocole bi ma woo ne ma monsieur le ministre nee na Ablaye Wade daf ko woo, léegi ni ñuy def? Ma ne ko ah déet, moom mooy wax ni muy def, waaye li may def man xam naa ko, man fi ma jëm laa jëm. Mu ne ma ndigal di soreetul. Ma ne ko ñu ngi toll Daaru Saam, ñu ngi seen ndigal nee. Mu ne kon bisimilah, te noo dem rek nan dem. Ma ne ko bisimilah. Keroog bi ñu yegsee, danoo yegsi nuyoo rek, mu mel ne ku nu nattu. Danoo nuyoo rek, mu ubbi nooru daara yi dem taxawee nii la ci gannaaw, bàyyi nu fii dem taxawee ne beneen taatu garab nekk fa. Boobu sax Yàlla xam na ne xaw ma ne Nuuru Daara la, waaye daal ni ma ko gisee téere bi dafa kii lool, waaw, am passif lool. Tem koy doog a tàmbali te kii Ablaye Wade woo ko, te ñun ni ñu xamee loolu fi mu toll, sa kilifa woo la. Mu toog ab diir boo xam ne mi ngi mut muti rek. Ma toog ba ci àgg ma ne moom de moom masoon na maa wax ne ma dimbali nit na la jaral lu ne. Ma ne daal naa jëfandikoo loolu, ndax kii fi ñu toll nii ku ñuy dimbali la. Daal di ko leen fay bàyyi, raam wuti ko. Bi ma raamee wuti ko, mu jël téere bi teg ci dënn bi nii, dékk ma nopp bi. Ma ne ko maam di damaa ànd ak kilifa goo xam ne, waaye ba mu nee nii xool ma sëñ Mamour, damaa defaat nii, xool rek la ma def, ma defaat nii sëgg. Ma ba ma fa dem ci beneen taatu garab. Léegi nag jataay bi nekk ñetti jataay, gaa yaa nga fee, maa ngi ci digg bi, moom ma nga fee. Ba mu jàng Nuuru Daari ne ba mu jeex, ne ma nii une heure de temps lu tegal. Bi ma ñëwee ànd ak waa ji, mu ne ma loo wax léegi? Ma ne ko dama ne la dama ànd ak kilifa. Mu ne ma yow de defoo naa ne weesu nga loolu.
Ndax muskalaf buy wax dara da koy xam. Muskalaf daa war ruurte wax baat bu mu xamut. Ndax xam nga luy kilifa? Ma ne ko kon de nga xanaa nga xamal ma ko kon. Mu ne ma benn kilifa sax tuddul kilifa, kiliife la tudd. Kiliife jub xocc. Mu ne waaw, ak liif lu tax buñ koy bind ñuy tàmbalee ci kaw di wàcc suuf? Moo ne buñ defee nii liif lay doon. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kilifa dëgg nag mooy xam lépp ci kaw te nga fekk ko ci suuf. Daal di fiy bàyyi alif gi, daa ne ma alif ñaata la? Ma ne ko xaw ma ko. Ku ne wax Baye Abdou Ndiaye fa nekkoon, mu ne ko Abdou Ndiaye alif ñaata la? Mu ne ko un, mooy benn. Mu bàyyi fa alif gi ne daa ne ma ko benn, teg ci laam-laam alsaxeer, daa ne ma kii mooy Sëñ Tuubaa, laalewul dara ak laam-laam jeeg alsaxeer, moom Sëñ Tuubaa kenn képp la. Daa ne ma Sëñ Tuubaa dong moo ma sa wax ne mosuma def lu ma astafurlaa di fekk Sëñ Tuubaa rek ma sa wax, Sëñ Tuubaa dong mooy kilifa. Ah, keroog nag laa moytoo naan diw kilifa la, diw nangam ak diw nangam diw.
Waaw, mais moom ni mu naan defaree yéemu la, maanaam nga xam nit day ñëw rek mu ne ko nangam, mu ne la nga am nangam. Ci saa si. Waaw, léeg-léeg sax mën naa am doo gis mu comp jox ko wala mu def nangam.
Déedéet, amul bind, amul maas, amul dara. Waaw, te ku ne la nga wax boo jëlee nga tis bët. Maanaam musuma dégg lu mu wax lu Yàlla defut, te du bind, du maas, du xoolit. Gisoon naa ci moom it qualité boo xam ne am na tey jii dëkk boobu ñu ngi may dégg. Am na dëkk bu ñuy wax Ndob Gajaga. Mas nañ koo bind ab bataaxal boo xam ne ci sama loxo bii lañ ko jaarale. Ma jaar fa, ñu ne ma dañoo am lu ci moom, jox ma bataaxal bi, ma dem jox ko ko. Mu ne ma teg ko nee, ma teg ko ca barab ba ma ko teg. Ba dibéer dellusiwaat, ma delluwaat fa. Jaar fa, ñu ne ma ah, ñu ne dañoo bëggoon xam tontu bi. Ma leen yéeg leen ñu dem, ma yóbbu leen. Keroog man ak ñoom, man ak ñoom ba ca maam. Ñu dugg booba ca néegu ñax ba ca kaw fa la ne. Ma ne ko ñii de ñoo fi bindoon bataaxal bi dibéer gi paase. Dañ doon wut si seet si tontu bi. Mu joxañ ma. Waaw. Ma it ma jàpp ne daal dina tontu teg fa. Ma jël ko jox leen. Ñu daal di ko xool, daal di may déey. Mu ne ma ñooñu lu ñuy déey waa ci lan la? Ma ne ko dee ñoom kat dañ ma ne damaa jaawale, xanaa danoo jaawale lettre yi, waaye ndax bii mooy bi ñu fi bindoon teg. Mu ne ma jaawalewuñ ko, boobu moom boobu lañ fi bindoon. Benn ne leen kilifa deesu fa yóbbu wax. Déedéet. Te it xamal leen ne man mii dama amul jot ju toll ne di xool lenn loo xam ne Sëñ Tuubaa bind ko. Lu Sëñ Tuubaa bindul du ma ko xool. Loolu tolloon na foofu. Lu Sëñ Tuubaa bindul du ko xool.
Du ko xool.
Déedéet. Lu Sëñ Tuubaa bindul du ko xool. Waaw, foofu la tegoon xasida. Foofu la tegoon xasida. Gis nga nouvelle technologie de l'information yii. Yàlla xam na ne bi may wax naan ma dafa am bis suñ mbokkum taalibe di ngénte ca Bambey. Moo tax lu yëngu rek fi ñu toll nii Sëñ Tuubaa lay liggéeyal. Lu yëngu Sëñ Tuubaa lay liggéeyal par force. Lu tubaab bi créé, Sëñ Tuubaa lay liggéeyal. Sama mbokkum taalibe moom lay ngénte ca Bambey, am meneen mbokkum taalibe buy ngénte ci ndigal, nga xam ne léegi ñaar yi dama caa war a dem, waaye benn laa ca mën a dem. Ma ne gannaaw fee moom maama nga fa, ma dem ci ngénte loola. Ba ma egsee nuyoo rek mu ne ma ah, ngéntel Bambey la demoo ca? Ma ne ko déet maam, man kat ngénte lii laa ñëw. Mu ne ma ah, daal di teg ba ci ak mu ne ma ngéntel Bambey demoo ci, waaye gannaaw boobu am na 100 ak nangam, da ngay defe ne sax dafa naaj. Ma ne ko maam, mënuma, kenn mënul fu ne nga ne fa. Mu ne ma déet, bu ko waxati, muskalaf du wax lu mu xamul. Nit mën na fu ne mu ne fa. Ma ne ko ah, loolu de xawma ko woon wax dëgg Yàlla. Mu ne ma lii sax du leer ci yéen, waaye ci kanam tuuti yéen dana leen leer. Waaye jàppal nit ku ne fu jëfam ne ma nga fa. Waaye bañ demee ba tuuti ay wari xew Wave ak Orange Money laa xam la may dooy wax. Waaye nit mën na fu ne mu ne fa. Noonu la demee. Waaw, ba mu koy wax ne boobu, waaye lii lay doog a xam ne li mu doon wax lii la. Nit mën na fu ne mu ne fa. Waaye nee na fu sa jëf ne rek ma nga fa. Waaw, nee na nit fu jëfam ne ma nga fa. Waaw, gis nga ba ci yii nii. Daf ma ne woon bu mu la yéem. Ma ne ko ah, mu ne ma déedéet. Bu tubaab defati lu la yéem mukk ci àdduna bi. Mu ne ma paro, mu ne ma xam nga ku mat a yéem? Mu ne ma kenn rek mat a yéem, suñu borom mu mat a yéem. Bu la keneen yéem ko dul suñu borom. Ma ne tekk. Mu ne ma waaw, yow sax damay fàtte ne tubaab nga jàng. Waaye xanaa xam nga zéro? Zéro. Ma ne ko waaw waaw. Plus loin mu def neuf.
Daanaka xanaa tubaab bi mboolem lu mu créé génnul zéro ba neuf. Mu ne ma lëkkale ko mooy huwa. Xul wax na kan moo wax, mu ne huwa. Kon bu la kenn jaaxal ku dul huwa moom. Bu la leen jaaxal, bu la tubaab jaaxal, bu la kenn jaaxal, waaye huwa rek na la jaaxal. Waaw, noonu la daa waxee, noonu la daa waxee, maanaam wax yoo xam ne doo ci di kenn du ci ku Yàlla bind lu ko dindi. Moom damay bañ a tudd turam, waaye man damaa wax turam ndax sama mbokk la. Toll àggoon na ci sama mbokk moom. Su ma ko masaan ne jëli di ko indi ci samay mbokk, boobu dañuy def tour de famille, waaye su ma ko masaan ne indi kooku, ñëpp dañu naan ma gis la, te ku ne xam naa li nga may doye. Ñu naan ma waa sa waay nangam nangam. Mu leen ah man de maam la ma jàngaloon moo tax. Maam ne ma man ndéem nit ki dafa taxawee miim haadam dellu miim dell. Maam nee na ma bul xool ci moom dara ndax war a xadd karam naa bari aadama. Te yéen tuuru famille ngeen foog, xanaa moom daa bokk ci famille. Waaye lijjanti ba muy ñëw bis nag mu am lu mu def, ñëpp ne ma waaw waaw, waxoon nañ la lii, waxoon nañ la laa. Bisub keroog nag ma damaa ñëw rek agsi ne ko yéegal, mu yéeg, mu ne fu ñu jëm, mu ne ko laajoo mu la bu ma laaj fu ñu jëm. Wuti ma wuti maam bu ma juumul Cheikh Mbacke mii noo ànd wala waaw. Mu yegg si moom doo wax, maam Massamba doo wax. Mu yegg si rek mu di ko xool, léeg-léeg mu ne ko nii soo ay sëgg, léeg-léeg mu xool moom ma sëgg. Mu jékki-jékki daana ma ah xaaral kii tilim na ñuul na. Mu ne ko waaw maam, wallaay wallaay maam, am na sax am na loo xamut. Bëgg wax mu ne ma matu ko. Waaye Farox gis nga yére bu yàggee tilim ñu di ko fóot dañuy dem ba tisi bi day fënax. Mu ne ma sa mbokk mi xam nga nu ma la koy defal, dama la koy cuubal. Cuub nag lu mu tilim tilim cuub gi gën a leer, gën a feeñ. Ab diir rek lañ ci teg, Yàlla dogal mu xam nga place yu Ndakaar yooyu, benn bis mu nekk ca ab tubaab seen ko, tubaab baa ngi ànd ak baayam, amul sago ci moom. Noonu la seen relation boobu am ba dañ ko ñoom ñoo ko mujj yóbbu. Tubaab boobu moom la mujjoon a takk. Tubaab ba ab diir la def, bàyyi ba gaañu, mu hérité kër ca Paris. Fi ñu toll nii bari na ci mbokk yi ñama daa wax naan man nangam ak i nangam ak i nangam, ñu ci ëpp buñ demee ci moom la ñuy wàcc. Waaw.
Dañ ko cuub.
Cuub, waaw, cuub, cuub. Waaw, digg ci digg Paris. Waaw, moom Massamba beneen mbir la. Am nañ sun benn mbokkum taalibe wàcc na liggéey, Abdou Touré lañ koy wax, waaye yii dafay am solo ndax luñ mën a vérifier la. Tey jii ku dem ndigal soo demee na nga wax waa dëkk ba koo fa fekk ne ko archive yi, archive photographie yi, parce que am ñoo xam ne c'est des images laa bëgg am, da nga gis ku ñuy wax Abdou Touré. Keroog bi nga xamee ne ñëw na ca maam, maa ngi toog ne ko maam dafa boobu Abdou Touré militaire la, Yàlla ko Yàlla yërëm, militaire la waaye amul yenn grade yi. Mu dikk ne maam dafa am benn stage bu ñu war a def États-Unis, waaye stage ba de dafay laaj nga dégg anglais, kon ñi dégg anglais la ñuy sélectionné. Mu ne ko waaye ab da nga caa bëgg a bokk? Mu ne ko waaw maam bokk, bëgg naa caa bokk, waaye man damaa déggul anglais. Mu ne ko waaw Abdou, yow ku la jàngal wolof? Kan moo taxaw ne la kii mooy sa ndey, kii mooy sa baay, lii mooy tànk, lii mooy loxo? Kenn jàngul loxo, loolu mooy xam-xam bi la Yàlla xamal. Abdou demal, buñ la laajee nga tontu. Abdou Touré moom noonu la jàllee ci stage boobee dem États-Unis def un an, 2 ans formation, dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee itam maa ngi toog, mu ne ko Abdou, xam nga lu taxoon ma yebal la Amérique? Maa la fa yebal ndax bis dana ñëw njiitu Amérique bi dana fi ñëw, te bu ñëwee yaa koy dalal. Te Abdou amut boobu garaat. Ma jaaxle lool, mais seen wax laa xamut, seen wax xamuma ko, umu rek laa la wax, ndax Abdou Touré gisuma fu mu war a mën a jaar ba njiitu Amérique di fi ñëw mu di ko gàttal, ndax boobu nekkul sax. Waaw, ñu dawal tuuti Hillary ñëw.
Hillary Clinton ñëw, Abdou Touré ko dafa dawee Thiès ñëw. Thiès la dëkkoon. Man ak moom a jiitlante. Ñu ñëw bu ni mu accident di xixit xixit, maam la nga wax ñëw na. Hillary Clinton di dañ wax dañuy annoncé. Mu ne ko Abdou dalal, dama leen a bëgg a xamal américain yooyu ñu ñuy doxale. Ñoom xam nga picc mi ñuy wax ramatu. Ñoom ramatu lan ramatu bala moo tàgg lay yónni bu jigéen bi, waaye bu góor bi mi ngi ñëw. Bon, bu góor bi laa la wax, yaa koy dalal, te bu ñëwee nga dalal ko jàmm. Abdou dellu, Hillary Clinton dem, ñu teg ci tuuti Bill Clinton ñëw. Boo xoolee am na tuuti. Waaw, bi Bill Clinton ñëwee, Bill Clinton ñëw na fi, service de renseignement américain yi ñëw ak seen sécurité yi, néew nañ fi ne fi plus de 15 jours di laqarteeg protocole Sénégal di lijjanti. Te Abdou ba te Abdou bokku ci dispositif bi, parce que foofu il faut être un général wala un nangam nangam pour mën a bokk ci ñiy jege. Ndegam sax colonel yeeg ñooñu sax dañu leen a sànni ci gannaaw, ndax boobu gis ngeen ne Ndakaaru la fa xewoon. Ñu dem ba dernière minute, protocole Amérique bi daan ne est-ce que voyage bi dana mën a nekk, parce que ñun gisuñu fii ci généraux yi, banque de données yi ñu yore, gisuñu fi kenn koo xam ne tolloon na ak Bill Clinton. Te Bill Clinton moom su wàccee ci tarmac bi rek, buy maanaam loxoom warut a def nii, warut a def nii, maanaam ki koy teeru day bokk day ak moom taay. Kon il faut koo xam ne 1 mètre 98 lay doon te dégg anglais. Ñu xoolaat nag léegi ci seen banque de données bu mag bi, ñu gis ne Abdou Touré rek ci 1 mètre 98, te moom donc moo ci demoon Amérique defi formation bi. Ñu jëlee ji ko Thiès, ay motard lañ ko jëlee keroog. Bi muy teeru Bill Clinton nag, photo yooyu mi ngi ndigal ci biir protocole bi. Ñu ne bu ñëwee dal jàmm la jëm. Maam Moussa ma ne ma Faaru dëkk boobu Cheikh Fall ko sànc dal jàmm, te dana bu ñëwee nga dalal ko jàmm. Dëkk ba mu demoon dal jàmm la tudd. Waaw, waajàngoog. Waaw, bisimilah. Dafa am bis mu toog noonu daan toogee jotaay di ko waxtaane, nga xam ne moom daan toog rek di waxtaane Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek lay waxtaane. Bala maa yegg ci ginnaaw yi sax danaa wax ne seetlu woon nan, man demoon naa ba seetlu ci moom ne jamono boo ko gisee muy tudd Borom Tuubaa, di ko tudd ba ci yàgg tuddatu ko, nga xam ne léegi dootul wax Borom Tuubaa, danaan kooku nangam, kooku. Boo toogee tuuti rek da nga gis mu jël satala jàpp ba mu njàpp tudd Sëñ Tuubaa. Waaw, ba mu njàpp tudd Sëñ Tuubaa. Mu ne ci jataayam yooyu di ko waxtaane, am benn couple boo xam ne ñoom ràññee nañu leen ne daan nañu fa ñëw par dimanche. Waaye keroog ku am tuuti xam-xam da nga gis ne seen kanam leerul keroog. Boo xoolee rek xam ne am na lu fa xew. Danoo ñëw rek ku ne toog sa wet. Waaw, ñu jékki-jékki rek jéegu gën a traversé mbooloo mi, jaar nii, mu daal def nii. Xam nga ku ñëpp di déglu.
Waaw.
Ñoom dañoo mën a jàngale. Ku ñëpp di déglu, nga jékki-jékki daal di tourné fenn, ñëpp tourné, ginaar gi jaaraat ne tourné ne mu defaat nii. Seex gi topp ko, ginaar gi seex gi fu mu tourné rek mu tourné, ba ñun ñëpp mujj di seetaan ba seex gi jot ko ci kaw ngunu li, tëb ko def noonu muy def. Mu def nii ab diir, marqué temps dara bu mu ne ma: "Ah Farox, gis nga lii?" Mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Gis nga li seex gi daj laata muy jot jeegu ganaar gi?" Mu ne ko waaw. Mu ne ma: "Ku ne am na ci yoon, ku ne dégg na leen." Mu ne ma: "Xam nga lu ko ci Yàlla fayee?" Mu ne ko déedéet. Mu ne ma: "Nen mooy bàyyi ko ci relation boobu nen, waaye bu naan put ñu di ko omelette wala ñuy jaay ca marché." Daana ma: "Farox, ndax mas ngaa gis ku yar kanaara?" Mu ne moom ne boo demee nga xool kanaara ku ko yar nu jeegi kanaara di def. Maa ko xoolal sama bopp, na ko ñëpp xoolal suñu bopp. Jeegu kanaara bu séenee bu góor bi def nii, mu yegg si tëb ko ndànk jàll, kenn du leen dégg. Mu ne ma: "Xam nga lu ko ci Yàlla fayee? Nen. Waaye doxagoo ci marché bi ba gis ku jaay nenu kanaara." Daa barkeel, daa nangu. Mu ne ma sëy nangu leen ci wax. Ci saasa rek waaja borom këru ndaw si daane ko: "Voilà maam, daf may tere boppam, mi ngi nii." Koo xam ne dinaa ne sàmbalee moom it wax ay waxam. Waaye xam nga lu ma yéem? Xam nga borom këram nee na kii daf koy tere boppam. Waaye xam nga fam la mujj? Daa mujj na ma: "Faaroon, ndax xam nga ne kii moo ko tooñ?" Waaw, ku góor kee tooñ. Ma ne ko: "Ah maam, kii nee na ma ko." Mu ne ko: "Moo tooñ." Ma ne ko: "Waaw maam, nan la tooñee? Kii di ko tere boppam ba mu ne ma moo tooñ. Góor jigéen bu nu xulóowee rek góor gaa tooñ."
Ma ne ko kon maam, dimbali ma ci tooñ gi, kon nu muy demee? Mu ne ma waa keroog bañ leen mayee ñoom ñaar ñii, ba ñu leen mayee, la nga war a njëkk a xalaat mooy yéen ñaar ñii bu ngeen àndee, ku njëkk a wax ne sa morom danaa bëgg, bis boobu dinañ ko bàyyi xel. Bu doon benn fan yi defal na la lu neex, nga taf ko fële ci lu naqari. Jigéen ku xuloo moom yaa ko tooñ, rawatina kii la nga xam ne yaa ngi koy denc. Mu ne ma Farox, waaw, keroog ba nga xamee ne si may nañ la soxna, loo ca def yow? Ma ne ko yóbbu lii, yóbbu lii, yóbbu lii. Mu ne ma xaalis rek mu tudd gudde, xaalis dong nga ci def, wërsëg la tudd, day wëri sëg, ku ne mën na ko am, li nga ci def du dara, ndax loolu ku ne mën na ko am. Waaye moom keroog dalaa jox loo xam ne dootu ko amati mukk ci àdduna, muy ak ndawam ki jël léppam jox la, di wuyoo soo sant. Waa boo xulu moom yaa ko tooñ.
Sa yoon woowu.
Waaw, dama koo tàggu. Boobu 2002 damaa gagné. La jiitu sax dama fokk mu gudd, ndax la jiitu sax may gagné marché bi, dafa nekkoon ci benn société ñu koy wax maa nga nanga, bëgguma publicité. Waaye bi ma jógee fa samp sama société bopp di ko doxal, bis ñu lancé benn marché, ma ne naa ci bokk. Comme marché bi mooy bi ñu njëkk a lancé, naa ci bokk rek ngir état bi xam ma, ndax suñuy consulter mën maa consulter. Nga xam ne loolu dong laa ci jublu woon. Waaye ba mu ñëwee di ko wax, man la may wax day bari, moom tuuti lay wax. Maan ko damaa def nii, damaa def naa. Mu ne ma Farox, ma ne lan lan la? Ma ne ko dafa am marché bu ñu ubbi xëy ne. Mu ne ma demal ma jox la ko. Ma ne ay am na, ndax man jàppoon naa ne mënumaa gañe marché bi. Li tax mënuma ko gañe mooy société bi nga xam ne mooy sama ndey, nga xam ne ñoom ñoo may jox, ma teg ci marge, ñoom dañuy bokk te lañ may joxe moom la ñuy proposé. Kon ba dee techniquement man mënumaa jàll. Waaye loolu yëfi nit la. Ma di ko leer daal ne ko maam, man duma man nii. Mu ne ma, ma ne demal ma jox la ko. Xam nga marché boobu nan lañ ma ko joxe? Comme jot naa ci ndigal nag, ma dem te dossier appel d'offre bi da nga koy jënd 80 000. Ma dem jënd dossier appel d'offre bi, defar samay offre rek yëpp, ba di ko yóbbu capitaine du port. Mu yónni ndaw kooku téléphoné ma, mu ne ma maam nee na foo toll ci li nga doon wax. Ma ne ko maa ngi nii capitaine du port di ko déposé. Mu ne ma ah, luy loolu, xanaa du Casamance la? Ma ne ko ah kay, Casamance la. Mu ne ma yóbbante galgal ëbbul làmb, yóbbul ko sa bopp. Ma ne coow amati na, ndax léegi damay obligé dem ndax ndigal la. Je me rappelle très bien, Air Sénégal boobu am na desserte Sénégal Dakar Ziguinchor. Air Sénégal laa jël, fay 80 000 encore, wàcc. Avion bi def ko 35 minutes, ma wàcc Ziguinchor. Bi may voyage maa ngi voyagé ndoo ak Robert Sagna maire. Bi ñu yeggee rek ci óolu mairie bi, Robert ni tëll génn, daal ne secrétaire municipal bi, maane ma fa nekkoon à l'époque, maane fournisseur Dakar yi daf noo yàpp, amul benn fournisseur boo xam ne marché Ziguinchor dana la jaral déplacé wu, mais tey bul ubbi benn offre boo xam ne amul présence physique, ku ñëwul bul ubbi offre am. Ñu dem midi mooy délibération, ñu ñëw ñu xool, y a 36 offres, mais benn fournisseur rek moo jógee Dakar ñëw, ndigal général Nogos la, mu ne ma jox leen ko marché bi. Loolu lañ ma joxe marché boobu. Waaw. Léegi nag pour réaliser marché bi, ma am bis boo xam ne ci laa waroon a yóbbu bagage yi yeeg bagage yi yëpp ma war koo yóbbu. Nga xam ne damaa luy benn sub ci bato bi. Fay ñu identifier may tout, wax ma bis sàngam la war a départ.
Bato la Joola.
Bato la Joola. Bis boobee nag ma wàcc Thiès, sama kër maam, jàdd benn sama benn kër tante, fekk fa benn xale boo xam ne dafa tawat. Dama leen fekk ñuy reer, ma dugg ci néeg bi, laal xale bi, yaram muy tàng. Loolu la ma ko def loo sax jaaxal na ma, ndax xam nga fekk dugg kër jàmm rek, fekk xale boo xam ne yaram daa tàng rek, ma gàddu ko. Bi ma ko gàddoo génn leen, waaye yéen kii ni yaram bi ma gis ngeen ko, ñu ne ma daal sibbiru, ma leen lii du sibbiru, maa ngi ko yóbbu hôpital. Diggante boobu Grand Thiès da nga koy dox.
Te boobu yaa ngi sa billet bateau la Joola.
Waaw, boobu maa ngi yëg sama billet.
Boobu bateau bi kañ la war a dem?
Boobu bateau, xam nga bateau bi retour bi la suuf, mais man aller bi laa, aller retour laa jëloon. Aller retour laa jëloon. Alors ma yóbbu ko hôpital. Ne ca ne ca ne ca ne ca ne ca ba gisuma lu ma xam. Ma woo papay xale bi, xëy na mi ngi may dégg. Bi ma ko woowee daf ne ma évacué ay raisons financières. Ma ne ko jëlal taxi, soo ñëwee ma fay ko. Mu jël taxi ñoo fekk ma Thiès ay 3 heures du matin. Ma dem sama kër maam dallu ci. Fajar ma jóg war a dem soow.
Dégg ñu yuuxoo xale boobu. Ba bi ma génnee, dama ndékki rek taal sama oto dem, ndax moo ma ne woon Faarox góor wala mu mat góor day fexe ba yemale ñaar ñii, diw judd na tey ak diw faatu na tey, ndax ñaar yi benn du ci sa responsabilité. Ma daal di tëb dem. Daane li ma mënoon ci wàllu doomu aadama def naa ko, mooy nit feebar nga fexe koo faj, yooyu def naa ko. La ca des nag mu amu ca agsi, mënuma ca dara. Waaye papay xale bi woo ma ne ma waaw déet Faarox, yow xam nga arrivé payé laa def, yaa ma ne woon ñëwal, te sama sëriñ dama ko woo mu ne ma ne xale bi nañ ko indi Touba. Ma xam ne loolu itam raison la, ma def demi tour ñëw. Keroog oto bi ma yore xale bi nii lañ ko leewe yóbbu Touba. Biñ demee ba jub Touba, maami xale bi woote ne fu ngeen toll, ñu ne ko yegg si nañ Touba bay waaj a denc. Mu ne ñu sama sët boobu bu ko kenn denc te ñëw. Ma ne ko foo ne? Mu ne ma maa ngi nii Louga di wut oto. Xam nga loolu neexu la xaar. Ma dugg biir.
Te sa heure départ mi ngi waaj jot.
Léegi ma war a dem. Ma daal di wut pexe, mooy yëkkati xaalis jox leen, ne leen loué leen cette place, ndax man damay dem, ndax boobu moom maa wax li ma nekk. Bi ma génnee, bi may dugg Bambey, sama benn pneu toj, ma clic jël secours bi monté. Jaaxaloon na ma ndax pneu yi bees laa monté, mais toj bi jaaxal na ma te man jaaykatu pneu laa. Ma génn Bambey tuuti, beneen bi toj, ma lafañ, parce que léegi secours bi monté naa ko beet yi ma lafañ nekk ci xur, amatuma réseau. Sëñ Mamour, xam nga ne yàgg naa fa, ndax mu mel ne oto yi nag dañ maa bañ. Oto bu ma ne nii mu vif ba ñoom ñooñu xaar maam seen maam ba jógee Louga ñëw bañ denc ba loué sept place. Sept place boobu dong laa arrêté mu taxaw. Ñu ne ma leen boobu léegi maa ngi fii sur place, mënuma dem, mënuma dikk. Ñu jël ñaari pneu yi delluwaat Bambey defar, ñu jiitlante dem. Bi ma demee ba am réseau nag laay doon gis message ki ma doon àndal, message bu ne envoyé na ma ko, liggéeyoo nangam nangam, ma Njaay la maire Njaay. Ñu raté bateau bi. Léegi nag comme raté naa bateau bi te loolu moo doon sama programme, damaa mujj toog Thiès xaar ñaan ji. Bi ma fa toogee ba le lendemain, ma gontaat dem Dakar. Léegi nag diggante bii ma nekk dafa garaaw, parce que waa Louga mi ma déparé, ñoom xam nañu ne tàggu naa leen fa dem Ziguinchor. Sama kër Ndakaar it ñoom gisuñu ma. Jàpp nañ ne kon dem naa Ziguinchor, ndax ñii gisuñu, ñii gisuma, nekk Thiès laa tàgg. Bi ma ñibbisee nag ci ngoon gi, ci guddi gi, tëdd fajar googu mooy retour bi, ci la bato bi chaviré. Léegi nag ci laa 4h30, sama benn frère moomu njëkk a woo, waaye amul sago kooku. Faaroox mun na foo ne? Ma ne ko maa ngi Dakar. Mu ne ma maa ngi dégg ci suuf mu naan nee na mi ngi Dakar, mais man comprendre ko. Kooku leeralu ma. Keneen woote, foo ne? Ma ne Ndakaaru. Maa ngi dégg moom it mu naan Ndakaaru la nekk, laa ilaha illallah. Waaye ku ñuy wax Baye Abdou Ndiaye fii ci Njare Xorondom di jëriñu Mama Samba, moo ma woo ci dal. Moom rek moo ma woo ne ma Faaro, ma ne ko Faal, mu ne ma foo nekk? Ma ne ko man de maa ngi nii sama kaw la tëdd. Mu ne ma ah waaw kay, sa kaw la rek nga mën a ne. Waaw, bato boobu nga fi tàggoon nag dafa suux. Ah, ma ne bërit nag jóg jël sama téléphone nag commencé di woo ñenn ñi xamante ne man demuma. Waaye fajar googu nag noonu laa taalee sama oto dem fekki ko moom Mame Massamba ca Mbaaw ca ndigal. Ma dox diggan sama digganteeg lu toll ne sëñ njiin muy ree di xaaxataay ba ne ma egg si jox ko loxo, mu téye sama loxo ne ma ana waa Casamance. Ma bàyyi noonu rek ndax xam naa ne moom du déglu rajo du seetaan télé. Ma ne tekk, mu ne ma Faaru ana waa Casamance. Ma ne tekk, mu téye sama loxo nii nag ne ma Faaru musiba ki la ciy musal day fexe ba doo ko fekkee, dama laa weccee.
Dama laa weccee.
Waaw.
Xalaas.
Doy na, loolu doy na sëkk.
Ah, doy na sëkk kay. Ci Yàlla. Sëñ Mor Saw.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Te rafetlu jotaay bi bu baax a baax a baax. Rafet njort itam te xam ni luñ fi jëlee rek, maanaam lu ñuy jëriñ lay doon. Loolu nag jar na sant te man de Sëñ Tuubaa mi ma boole ci jotaay bi rek, mu lay gën a sant ndax mën naa ca bañ a bokk, waaye gool gannaaw boole na ma ci nag. Sant laay def bu baax a baax, di sant sama tedd, sama sang bu tedd ba, Sëñ Bassirou jaamu Sëñ Tuubaa, fu ma toog moom laa am, moom laay waxtaanee. Kon nag sant nañ leen bu baax, jërëjëf.
Yow de faaw nga yóbbu ñu ca groupe bu njëkk ba rek, jaxasoo nga ak mag ñi, daa nga ànd ak Baye Dof Mbaw.
Te moom ci góor Yàlla yi la bokk ak góor Yàlla yu mel noonu. Xanaa ñàkkut ne benn jotaay Baye Cheikh Ndaw sax neewoon nga ma daje nga ak moom.
Waaw, dafa maa ñaanal rek Baye Cheikh Ndaw, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga Baye Cheikh Ndaw ay waxam du neex a nettali ci koo xam ne kii, waaye ku mel ne sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw, ankay bu njaareem.
Daanaa ko siyaar, wax dëgg Yàlla, gaaw bu jot. Moom ma saan jógee Ndakaaru jëm Touba. Danaa jaar ci moom, bu ma ñëwee mu ne ma nii wala nii, maanaam Touba nga jëm wala Ndakaaru nga jëm. Ma ne ko nii, Touba laa jëm. Am bis dafa amoon loolu ñuy wax globe terrestre, maanaam ñu jàng nañu ko am benn boule la boo xam ne adduna bépp ci nekk. Dama agsi rek bu ñëw, ah Ndongo Sow ñëw ngeen, ma ne ko waaw, nii wala nii, ma ne ko nii Touba. Mu jóg taxaw daal di teg loxoom ci globe bi. Daal di tourné. Globe bi wëndeelu far ba taxaw. Mu ne ma ndax xam nga lii lu mu doon? Ma ne ko ah Cissé, xanaa boo mu ne ma kii mooy bopp borom Touba. Bopp borom Touba mooy lii, mooy àdduna. Lépp borom Touba la. Ñëw naa it siyaare ko, mu woonu ne yaaram indi café gi, ñu naan ci café gi. Booba bu ñu ma saan ñëw rek day ñëw dugg ak ñun ci biir néeg bi, waxtaan ak ñun, daal dellusiwaat. Waaye keroog ba ñëwee dafa ne man Ndongo Sow, ma ne ko Cissé, mu ne borom Touba tere na ma gisee.
Tey.
Tey. Nee na ma bàyyil gise bi. Ma ne ko ah Cissé, mu ne waaw. Ba mu ñëwee la ma ne bul giseeti kon nag lu waay di wax na ko wax fii, ñu defee ko ko fii. Keroog nag gaa yi wax nañ fa lu ne te lañ waxoon lépp am nañ ko. Man nag sama borom dafa dogal waxtaan mënuma kii, waaye nag.
Waaw, waaye li nga taraan ci ñoom.
Waaw.
Daa nga dox di dajeeg mag.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye nag ñu ngi sant bu baax rek. Xam nga fi mu ne moom dama lay bàyyi rek nga doxal wax ji rek ba beneen yoon, waaye sant nañ bu baax. Man de sama waaja la am jaam borom Tuubaa. Waaw, bu ma ñaan ci laay ñaan.
Ñaanal nu ci moom.
Waaw, maa ngi ñaan ci doole jaam borom Tuubaa, barkeb jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka. Xayral jazaa mun a daarika ulaaka. Fahlam bi annaka indi zoridan abadan wa zakkari bu ko fi dunya xulaaka. Wa dum ala siqi wa ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tanul masaya. Barkeb suuri lan abadan. Yàlla na nu wér, Yàlla na nu mucc, Yàlla na nu am te Yàlla na fi yàgg. Te doon taalibe Sëñ Tuubaa yu nu nangu ci barke Cheikh Rafal, barke Cheikh Bass Jaam borom Tuubaa.